Ñu ngi ci sixième combat de la soirée. Bébé Dialy.
Bébé Dialy moo ñu wan ginnaaw.
Bébé Dialy, écurie Langsane, face à Faly, écurie Grand Dakar. Ñu leen di fàttali ne rek ndeysaan Bébé Dialy moo nu wan ginnaaw nii mbokk yi, waaye Faly bu écurie Grand Dakar moom lañ jàkkaarloo. Ñoom ñaar ñu ngi leewaatoo mbokk yi. Ndeysaan Bébé Dialy, arbitre bi sifflé na, lu xew? Ndeysaan Bébé Dialy face à Faly. Leen fàttali ne rek ndeysaan Bébé Dialy moom moo nu wan ginnaaw nii, waaye Faly bu Grand Dakar moom la ñu jàkkaarloo mbokk yi. Leen fàttali ni maa ngi ànd ak ndeysaan sama caméramanu jinne yi di Souleymane Taliba Baye Niass. Ndeysaan di jégalu rek bu baax a baax, ndax connexion bi rek moo tax defu noog yéen en direct, waaye di leen wax ne rek ndeysaan bu ngeen abonné ci chaîne bi danañ leen jox ndeysaan vidéo yi à partir de 2 heures du matin, ngeen di ko seetaan ba 8 heures wala ba 9 heures wala ba 10 heures ba 11 heures. Ndeysaan mbokk yi, Sunu Xalaat TV, chaîne bi wóor. Waaye ndeysaan fils de Bébé Dialy, du moins Bébé Dialy face à Faly, ñoom ñi leewaatoo ba léegi dara xewul. Ndeysaan Bébé Dialy écurie Langsane face à Faly écurie Grand Dakar mbokk yi. Ndeysaan di ci ndokkeel rek ndeysaan ménagères yu mag yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir CNG, ku ci mel na Matar Ndiaye ndeysaan ak naataango yim fi nekkal ndeysaan mbokk yi. Attention, attention, Bébé Dialy, Bébé Dialy door na léegi crochet droite bu dal ndeysaan ki nga xamante ni mooy Faly. Nañuy bàyyi xel ci téere yi ñuy takk ci seen bopp yi, ndax téere bi dafa wadd léegi muur bët yi, te loolu ndeysaan bokk na ci li nga xamante ni mën na ko pénaliser ci làmb ji mbokk yi. Bébé Dialy, Bébé Dialy face à Faly bu Grand Dakar. Bébé Dialy écurie Langsane ndeysaan di leen fàttali ne rek ndeysaan daanu am grand combat bu dox ci digg. Maa ngi jàkkaarloog Faly écurie Grand Dakar. Faly.
Adversaire da ko sëqatal.
Wallaay ndeysaan.
Taxaw nekk ci surface am la demee retrait indi ko ci digg géew bi.
Loo wax ci làmb mat a gëm.
Parce que fi muy taxaw nii, bu fekkee waa ji daf ko cadré, bu ko dóoree ku mun na daanu. Te bu songee adversaire daf koy gis. Parce que boo xoolee position bi mu taxawee, xeex bi arrangé wu ko. Te pour mu songu, saa yu ñëwee adversaire bi daf koy séen. Léegi il faut mu def ay retrait, xëcc adversaire bi ci digg géew bi pour mun ko jéem a manœuvrer foofu, jéem a bëre ak moom.
Dëgg la njaga, sama waa ji mooy làmb. Attention, léegi Faly riposte na léegi, dóor moom tamit crochet droit, waaye xale bi nga xamante ni mooy Bébé Dialy da ko sëkkatal rek ndeysaan, mayu ko fu mu yàq nàkkam ci xale yi. Attention, Faly xeex na léegi, Faly xeex na léegi. Attention, attention kaw, attention kaw, billaay.
Li doon wax moo nekk noonu, war fi waroon a xaar lii.
Wallaay ndeysaan, waru ko woon a xaar.
Non, war ko waroon a xaar de. Déplacement la waroon def rek, retrait indi ko ci digg géew bi. Su ko defee foofu dafay moom couloir bi pour mën a def ay déplacement am. Mais bu taxee ci axe waa ji taxaw sëqatal ko, mu taxaw benn place rek. Xam nga saa yi teggee tànk mu teg tànk, bu dóoree mu nagaañ.
Dëgg la ndeysaan, mi ngi noonu ndeysaan. Attention léegi mbokk yi, Faly moonu wan ginnaaw ci lamb moo met. Faly moonu wan ginnaaw bu écurie Grand Dakar. Attention, Faly jëm na ko takk léegi, sëq na ca geño yi. Faly sëq na ca geño yi, waaye ki nga xamante ni mooy Bébé Dialy jàpp na moom tamit ndeysaan, jàpp na ba dëgër, yëm na ko tuur, takk na ko. Attention, luy xew? Jëm na ko tuur mu bañ. Attention, suruxal na ko, mbaar ko. Ay waay xale yi waay, oh njaga, xale yi ndaanaan lan.
Non, moom tëlewul bëree.
Mais relance bi waa adversaire bi am moo xaw a déranger ci combat bi. Adversaire bi daf ko dàq xeex. Mais bëre bi muy cherché mun na ci am avantage parce que tëlewul bëre, mais loolu boo ko def koy indi ci couloir bi nga xamante ni boo fàqee di nga mën a def ay déplacement, bu defee une deux ñëw di nga mën a def retrait. Waaw, mais loolu ci mën di dégg bëre na.
Ay ndeysaan, Njaga ngoog, Njaga Sar ndaanaan. Ndeysaan, dellusiwaat nanu mbokk yi. Bébé Dialy écurie Langsane ak ki nga xamante ni ndeysaan mooy Faly. Attention Faly, Faly cong yi muy cong baaxul. Xale bi bu bëccee bu la dooree crochet mën ngaa kaawa de. Oho Njaga, xale bi day bëre te day bàyyi xel ci li muy bëre.
Ñaari ndaanaan la.
Ñaari ndaanaan la.
Mais kii nag na sóoraale xeex bi muy topp.
Dëgg la.
Mën nañ ko sàcc.
Mën na ko sàcc te loolu la boy
bi mu taxawaatee léegi li xam la lañ ko digal, xeexal ak moom. Parce que gis na ni bëre bi buñ ci tabiyee ëppul xam-xam ak sawaay. Léegi moo tax instant dafa ñëw pour privilégier xeex bi, mais ci biir loolu na sàmm ay tànkam. Waaw, ndax adversaire bi mi ngi fayu, mais lépp rek xelam ci tànk yi la ne.
Daf ko xool xam ne xeex bi la moo ko gën a màcc ci xeex.
Waaw, loolu moo tax, loolu tax mu bëgg ko topp, mais booy xeex tamit da ngay sóoraale say tànk, à tout moment mën nañ laa song.
Ndeysaan, oh ndeysaan, Bébé Dialy moom moo nu féete sunu càmmoñ, Faly écurie Grand Dakar moo nu féete sunu ndeyjoor. Mbokk yi, di leen wax ne rek ndeysaan ngeen abonné ci chaîne bi rek ndax ngeen di mën a jot vidéo yi ñuy partagé à partir de minuit wala 1 heure ba 2 heures, ñu jox leen vidéo yi neex. Attention, songoo nanu, songoo nanu ñoom ñaar, Bébé Dialy.
Ay borom ngeem lu weex li mooy avantage am.
Faly.
Waaw, Faly jàppante bii moom mooy avantage am, moo tax seet na ko ba gis ko. Waaw, mais day fexe bu jàppee jéem a li mu am ci kele mu jëm ko exploité, ndax tàggali ko bu bari bi arrangé wu ko. Waaw, boo ci jëlee bu rek mën na yàq sa làmb. Waaw, moo tax loo si mënta dégg combat bu neex, ndax xëy na taxul ñu soree loolu ci ay poids, mais relance bi rek moom mooy problème bi instant yi.
Dëggal loolu Ndiaga, ñu ngi lay jaajëfal. Mbokk yi, ñu ngi ci combat bi ba léegi, Bébé Dialy ak ki nga xamante ne mooy Faly, ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi. Bébé Dialy jàpp na ngemb. Ndeysaan, Bébé Dialy ak Faly.
Alaaji Mbay, songale mën na fi am de.
Attention, attention, xale bi Faly. Ndiaga, Faly li nga doon wax.
Non.
Daanaan la ci bëre.
Bëre bi adversaire ba pële ko ci dara. Moo tax toujours bu jàppee mi ngi jéem a indi loolu.
Jël na ko sëq ci géej gi, fiile ko.
Fii la ko jargandoog moom, mais que muy bëreel dafa néewul doole.
Ndeysaan, am kattan xale bi.
Waaw, dafa am kattan.
Moom Bébé Dialy.
Moo tax il faut Faly toog ci ay tànkam rek di jéem a jokkaat adversaire bi mu ñëw. Toujours mi ngi ñëw, amul assise wala mu déséquilibré si lay mën a bëre bi mu bëgg dëgg-dëgg, foofu la koy mën a defee. Mais toujours adversaire mi ngi am assise, day jafe ci moom, ndax boo xoolee borom lu weex lu mu tuddati mooy Faly.
Faly.
Mi ngi commencé daj ay coono instant yi, mi ngi dégagé signe de fatigue, ba tax na ni mu doon accéléré bëre bi, ragal naa mu xaw ko ralentir pour mën a noppal.
Waaw, te moom sax am na avantage ndax instant bii nii.
Gis nga.
Xale bi am na benn avertissement moom Bébé Dialy.
Waaw.
Attention, fongoon nanu. Jëm na ko kal léegi. Oh, maanaam xale yi.
Combat yi ndaw yi daa metti daal.
Daa metti te daa neex te duñ leen fay xaalis bu bëri.
Waaw, da nga ciy gis bëre, ndax mbër bu tolloo fii day bëgg a wane boppam, bëgg làmb xam ko. Moo tax ca jom, ca fulla, ca fayda, lépp da koy def ngir bëgg am ndam. Loolu moo waral seeni combat di metti.
Dara yombul.
Déedéet.
Da ngay gis ku yor ay millions.
Wallaay ndeysaan.
Xamoo nu mu def ba am ko.
Dëgg la.
Jaar na fu metti, attention.
Taxawal ba.
Gis nga ko caxabal léegi.
Waaw.
Moom Bébé Dialy.
Mais xaali fa xaaru ko fa. Xaaru fa caxabal bi de. Laay la xëy la laa.
Xale yi ndeysaan dañuy sóoraale seen supporters yi.
Bon, gis nga fii la mi ngi koy jéem a fii la jàpp na ko, tegal na ko seen dafa sonn.
Bébé Dialy.
Bébé Dialy dafa sonn.
Faly.
Waaw, kii daal Dafa sonn, waaw, Faly dafa sonn.
Faly dafa sonn.
Bébé Dialy wax léegi.
Xale bu am condition.
Waaw, mais song bi mu songoon la waroon a def. Bu mu njëkkee jàppante ñoom ñaar, bi mu ñëwee maanaam la mi ngi dégagé signe de fatigue, ba mu ñëwee dafa waroon téye boppam, mais téewul boppam, dafa ñëw song. Bi mu songee, boo xoolee moo gën a song sonn, moo tax kii da ko jàpp rek tegal ko seen.
Bëre na bëre bu rëy, daan jël bu rëy. Oh, subhaanallah, xale.
Bébé Diène, lii lan la?
Mama Lamine laa.
Mama Lamine.
Mama Lamine bu taxaw.
Mama Lamine.
Moom nga soxla, Mama Lamine numéro 2. Mais dañoo gis yéen ñaar seen combat, arbitre sifflé, ngeen bëri 5 minute, naa ni ndox ñëwaat combat bi.
Lu ne yàlla, Mama Lamine laa soxla. Combat bi dootuma ci wax.
Lu wax doo ci wax?
Mama Lamine laa soxla.
Mais Mama Lamine nga daan.
Nañ ma jox Mama Lamine ma bëri.
Soo jël bi nga daan.
Alxuraan mooy sama morom. Mama Lamine mooy sama morom. Nañ ma ko jox Mooy sama morom.
Mama Lamine.
Ay faar yi. Ay faar yi.
Entraîneur gërëm leen.
Waaw. Avant tout, maa ngi sant sama entraîneur yi bu baax. Iba ak Jegaan Cheikh Thiam, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla xare ko àjjana. Ku bëggoon suñu avenir les lamb, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Moom tamit borom baax la. Sama grand, sama papa Arsenal, sama papa la. Laaxi bi mooy sama quatrième combat ak trois victoires, benn
Mooy sa ñaata La moo tax nga ciblé Mama Lamine numéro 2?
Mooy sama adversaire.
Ah, da ngeen am règlement de compte.
Mooy sama adversaire.
Mais lu waral nga tëb door na Mama Lamine daan rek na Mama Lamine?
Moom ma ko jox, mooy sama adversaire.
Moom nga bëgg.
Moom laa bëgg.
Du la ko joxatul doo bëri.
Moom ma ko jox rek.
Waaw, jaajëf, kontaan nañu.